Dëgg la wala du dëgg?
Pourtant Ousmane Sonko après prouvé na ma ni que li ma ko doon défendre du dëgg.
Adji Sarr kon la nga doon défendre du dëgg.
Adji Sarr, man xamuma ndax dëggalam du dëgg, parce que nekkuma woon ci néeg ba.
Ana doom ji?
Ma ne waaw, loolu moom gëm naa ni amul doom, te man musuma.
Waaw, kon nañ jàll ci leneen kon. Asalaamaaleykum. Waaw, kon nañ jàll ci leneen comme que.
Musuma taxaw ne kenn que Adji Sarr daa am doom.
Non, comme que wax nga loolu rek, alhamdulilah, comme que nga ne comme que.
Non, Mohamed, il ne faut pas qu'on parte comme ça avec des
Non, man non, tu as répondu, non, da ngaa répondre sama question moo tax.
Non.
Man ñu jàll ci beneen question.
Ma nettali histoire bi, ma mën nga ma may ma nettali histoire wu ba may jàppale Sonko, wala bëggoo dégg fu ma waxee?
Ankay, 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 non, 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 déedéet, ankay, man ngaa nettali, mais doo ñu bàyyi ñu poser question yi ñu bëgg a poser rek.
Et par nu mu tudd, tu vas voir comment elle se ressemble avec sama histoire yu jàppale Adji Sarr. Ousmane Sonko dafa génn ne Macky Sall da koo dàkk. Xamuma ko, xamuma ku ko jege, xamuma mbokkam. Ma génn di attaquer Macky Sall bay wax ay musiba yoo xam ni ba tey maa ngi koy rëccu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Et pourtant, quelques années après, Ousmane Sonko taxaw na en plein direct, wax plateau ak Pape Alé Niang, wax ni moom loolu moom moo ko doon def. Moom bëggoon na génn fonction publique bu yàgg, dafa bëggoon créer ay société boppam, que moom bëggul woon des fonction publique parce que xam na ni li mu mun a gagner dans le privé moo ko ëppal njëriñ li nga xam ni mu ngi ko doon am ci fonction publique, et il ne voulait pas rester dans la fonction publique. Et pourtant ku mel ni man daf ma gëmloo que dañu koo dàkk, mu métti ko ba man ma yenu xeex bi di def photo profilam, lu ne ma dugg ci.
François Hélène Gaye jàppale Adji Sarr, Adji Sarr mi nga xam ne nii lam doon wax dara du ci dëgg. Ñi dem ba ci biir, ñi gis ne tamit ki nga xam ne muy François Hélène Gaye dafa jàppale koo xam ne nii dañuy wane ne ki nga xam ne nii moom mooy Adji Sarr la xam ne du dëgg. Mais dañuy gis ne François Hélène Gaye dafa am koo xam ne nii dañoo gis nga koy jàppale. Baal ma wax la kii, ki nga xam ne nii moom mooy, Adji Assane Diouf, lan nga seq ak moom? Da ngaa tëj sa micro de.